Di ñaanal ñi ci hôpital yi, Yàlla yëkkati seen bopp.
Amin.
Di ñaanal ñi ci prison yi, Yàlla génne leen foofu bañ nekk ak seen njaboot. Di ñaanal sama yaay, Yàlla xaare ko àjjana ak képp kum fa nekkandool.
Allahumma amin.
Di ñaanal sama papa, Yàlla may ko gudd fan ak wér ba mu fekkee suñu njariñ, ba mu ko yóbbu Màkka.
Amin, amin. Amin, amin.
Di ñaanal sama ménagère bu baax boobu, nee naa la ba mu ñëwee yàggul. Mais donc def nañ fi projet te lii sax bokkul ci projet yi. Bi mu waa bokkul ci projet yi, am na bi ñamal la rek, am na yeneen yu des, comprendre waa Garmi Njaay waa kenn du moom.
Ah oui, bii ñamali la. Yeneen yu ngeen di xaar, yu ngeen di defar.
Di nuyu sama mag, sama xarit Mia, ma bëgg ko, borom kaay mool, borom céréales yu baax yi.
Miyaa sa mag ji, ndeysaan.
Di nuyu Jo Boutique Cosmétique tamit, waa moo ma def nii ma jong ma belli.
Moo la sañseel nii nga jongo ma takk ba yàqu nii.
Non non, moo ma defal teint bi. Xam nga nit ki balaa ngaa solu na nga defar sa teint,
Ah oui,
Dëgg la,
dëgg la de.
defal glow yëpp waa
sa satin baax na.
Sa teint baax na.
te sama teint baax na waa.
Sa teint baax na, c'est vrai. Sa teint baax na.
Waa di nuyu Mati, sama yaay jooju bëgg ma torop, kenn du moom. Dégg lu ne si ñun ak mama, su ma limee damay juum, nañ bàyyi ba si biir biir rek yaa ngi de yeneen yi.
Dëgg la.
Alors mi ngi noonu, Bibiche, bi mu tàmbalee musique ak léegi, dañu jàppoon ni ñenn ñi comédie musicale lay def, ñenn jàpp ni Bibiche day foo. Bibiche dalal nañ ko fi, ah defe naa ni waxtaan ak moom ci lu bari, mais ci diggante bi yu bari def fi xew. Bibiche màgg ci diggante bi, yu bari xew na fi, Momo, yu bari xew na fi,
Dëgg la.
Ay waay waay, coow li bari na.
coow li bari na fi. Bibiche, dernière vidéo bi jur polémique. Bibiche, loolu jural ko coow ba ñu gis ni dafa def deux pas en arrière, dellusiwaat indi màgg. Ban expérience la jëlee ci diggante bi ak coow yi xew yépp?
Dama xam ni man nekkatuma ko ndaw ci réew mi, ndax parce que am na affaire bi, coow bi ba mu amee.
Kañ nga ko xam? Coowal vidéo bi.
Waa ndax ku nekk mi ngi doon ma woo, ay kilifa diine yu mag, ay kilifa aada, ku nekk di ma woo, ma xam ne man nag foog ma defaraat sama toogaay ndax nekkatuma ku ndaw ci réew mi.
Foogoon nga ni ñooñu xam nañ la?
Non non, fooguma ko woon, wax dëgg fa Yàlla.
Foogoo ko woon.
Waa léegi te nag dama juum, juum mënta ñàkk, ñëppay juum. Mais lan moo gën a jafe? Nga juum, xam waa nangu ni danga juum.
Nangu ni jum nga.
Te man nangu naa ne dama juum te dootul amati, loolu juumte la woon. Te jàng naa si lu bari, gën naa see xam sama bopp, xam ñi ma bëgg, xam ñi ma bañ. Man sax chaque fois dama naan aw ma noonu, man kenn bañu ma,
Yow kenn bañu la, Sénégal ñëpp la bëgg, ah
Ñëpp la bëgg.
ñëpp ma bëgg. À chaque fois dama naan aw ma noonu, mais xam naa ne sénégalais yi dañ ma bëgg.
ñëpp la bëgg, c'est vrai.
Waa te dootul amati, ndax bëgguma sax di wax ci loolu, dama bëgg chaque fois duma ko dégg, ndax metti na ma trop. Man mi dem ba def si xaalis bu bari, daal di koy dugal sama YouTube, muy am ay vues yu bari sax. Waaw, ma daal di koy supprimer, comprendre?
Nga retiré ko.
Waaw, ma daal di koy retirer ak li ma ci dund lépp. Maa ngi sant Yàlla, xëy na nag dafa gën, mais xam naa sama bopp. Loolu laa mën wax sénégalais, xam naa man maay kan, comprendre? Apparence kii, nit ki apparence am bu ko ci kenn jugé.
Dëgg la, l'apparence est souvent trompeuse.
Waa donc dama juumoon daal, loolu laa ci mën a wax.
Dëgg la, Momo.
Dernier moment yi dañu gis Bibiche bu sexy, bu stylé, sexy taxi.
Ah, sexy.
Temps yi moom sexy gi pour la da nga jàpp ni pour nga bokk il faut nga sexy, parce que léegi Bibiche boo mënee wax, boo mën a wax nag, ah wax dëgg Yàlla bokk na ci xale yi gën a stylé.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi pour lan stylé bi? Da nga jàpp ni pour nga bokk ci affaire yi faaw nga sexy?
Non non, c'est que man dama amul woon rek, mais su ma amee damay mën sañse de.
Mais Bibiche nag ndeke daf ko am feeling de moom ragaju yeeg yëpp, mais ragaju yeeg yëpp da ci amaale ak yooyu.
Mais dafa jongoma.
Feeling bi la.
Feeling bi la. Bibiche yow
Mën naa ne réew mi Sénégal ba mu daj kenn ëpp ma fi feeling de, jigéen ñi maa ci ëpp feeling.
Waaw waaw.
Eh waay sama.
ay Bibiche waay.
Waay sama doom ji waay.
Mais loolu nga wax de, ah kon da nga jàpp ni
Réew mi yëpp maa ci ëpp feeling ci jigéen ñi, xooluma leen sax, feeling bi may dégager benn la. En plus dama amul woon rek, mais su ma amee rek.
Da nga amul woon lan?
Dama amul woon xaalis.
dafa yorul woon.
Da nga amul woon, mais léegi am nga xaalis.
Waa non non, aw ma ka maa ngi sant Yàlla,
Eh, léegi am nga xaalis parce que ñun gis nañ la bi ngay démarrer, bi ngay débuté.
Waaw.
Léegi nag léegi moom tubaarkàlla moom.
Mais maa ngi sant Yàlla. Non, maa ngi sant Yàlla.
Man Bibiche dama gis benn photo boo xam ne bi ma wanee ginnaaw bi ma ko seetluwul, Mia Guissé laa ko jaawale.
Wanee ginnaaw.
Non, côté nii, mais Mia Guissé laa ko tegoon Bibiche.
Est-ce que jaawale woo maak Aya Nakamura tamit?
Eh waay.
Mais Bibiche mi
Man ci américain yi laay roy de.
kon ñi ma la wax noonu foofu doo royee fii quoi.
Non non, man américain yi laay royee, loolu laa la mën a wax.
Maanaam romb nga ñu, romb nga ñu.
Waa en plus samay tailleur dañoo mën.
Waaw waaw. Dama lay bàyyi nga waxtaan ak moom, damay seetaan.
Ah déedéet, moom boo seetaan de ma barke sëñ mu mag bi.
Parce que sëñ mag bi damay seetaan.
Yow Bibiche ma jaawale la ak Mia Guissé, ma jàpp ni dama juum parce que eggoo foofu, mais yow nee na nga ma non, bul ma xoolati foofu, dama xool ci américaine yi.
Yow
Waaw, man américain yi laay roy.
Kon yow tey bu ñu doon génne ñetti jigéen waykat yi gën a stylé, gën a jongoma, si ngay bokk.
Dafa leer, feeling bi may dégager rek. Li lancement la, fin bi ñëwagul, dañ leen a ñamal. Maanaam mi ngi mel ne ngay togg yaasa di fa gum ñànkitang bi te ñànkitang bi sax ñoragul.
Eh waay, waaw.
Coow li bari. Kon li nga def ni da nga nuyoo rek coow li bari.
Dama nuyoo, am na yeneen yuy ñëw.
D'accord, def nga live mooy bi ma teg léegi nii. Ci diggante bi da nga dem jàngi musique.
Oui, ci diggante bi dama am prof. Comprendre, am ay musiciens yu ma bëgg torop sax. Nekk samay xarit ak sama professeur, comprendre. Day sama professeur day ñëw ba suñu kër di ma jàngal musique ak sama clavier.
Sa professeur musique.
Waaw, te ñu bari jaar nañ ci moom. Waaw, loolu laa mën wax.
Kan la?
Yves Thiam jàngal nañu bëree bëri.
Kan?
Waaw, Yves Thiam.
Ah ok.
Yves Thiam.
Waaw, jàngal nañu bëree bëri, comprendre nga.
Ok.
En plus samay musiciens son yu bari fii nii ci réew mi bokk nañ ci lu ko neexal,
Ci ñi koy tëgg.
Ci koy.
comprendre.
Ay musiciens yu mag nga àndal ah.
Waaw, ay musiciens yu mag ñu mën, ku ci mel ne ñoom Sora, comprendre, ñoom Sora Perki, Fallou Mbaye, ku ci mel ne Arona Nazim, ku ci mel ne Pape Matar sama tamakat bi, ku ci mel ne sama batteur bi Ada batteur ak Tonto Seex. Waa dañu mën daal, dañu mën.
Donc actuellement da nga am orchestre complet boo xamante ni orchestre Bibiche la, boo xamante ni fu Bibiche génne ñoom ñoo koy accompagner.
Waa. Waaw, ba pare ñoom samay xarit lañ, soo ma fekkee ak ñoom dangay mel ne ay magarak lañ, ndax damay kaf ak ñoom, damay ree, ñuy kaf ak man di reetaan, te loolu moo gën a neex ci liggéey, comprendre nga, noonu la demee.
Yow
Idée wu live bi ci yow la jógee, ci staff bi, wala yow yaa jàng ba am tuuti bagage ci musique nga xam ni war nga mën a def live?
Waa, en plus benn lam mënta yëngal boppam, comprendre nga, foog am ñu nekk sa ginnaaw.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Te tubaarikàlla dama naan sama musiciens yi lépp ñoom la, su neexee rek ñoom la.
Ñoom ñoo la wax pour nga ñëw def live, wala manager bi Garmi moo la ne il faut nga def live, wala yow yaa yëg ni war nga mën a def live pour wane ni Bibiche dox na ay jéego?
Man en plus man duma choisir dara sama bopp, sama waa staff ñoo may choisir.
Staff bi.
Man lan laa am, woyal ma way, defal lii ma def lii, solal lii ma sol lii, comprendre nga. Mais lu tax ma ne samay musiciens, ndax ñoo ko tëgg orchestre bi, mais sama waa staff ñoo programmé live bi, sama ménagère tamit Garmi ak sama waa staff.
D'accord. D'accord. D'accord, Momo.
Léeg-léeg promoteur mi ngi lay contacter, ñu lay jouer loo soirée wala comme artiste ni ñu koy woowee di ko jouer loo ay concert ay yooyu.
Ay concert.
Oui, si si. Donc
Oui si si. Bibi.
Kenn ko la.
Oui si si.
Waaw.
Demal demal.
man ñu ngi may am na benn soirée bu ma war a jouer le 25 incha allahu rabbi, Max Foot. Nee naa la ngoonal feeling la, ma nar cee def lu waa ànd seeg samay parrain ak samay marraine, yaa ma gën a xam.
Le 25.
Nga ne noo ko tuddee Ngoonal feeling.
Ngoonal feeling.
Ngoonal feeling.
Waa, ndax parce que ñu bari dañ naan Bibis dañu bëgg, comme que defal naa leen live bu neex, dama war a def soirée bu neex, comprendre nga, ñu jàkkaarloog ak man, ambiance bi, mbari mbaar bi di daw, genre yooyu, ma ambiance bégal fans yi, seen xol sedd, loolu mënu cee ñàkk, ndax ñu bari ins bi yàkkamti nañ sama soirée.
Eh waay. Dëgg la. Dëgg la. Waaw. Déedéet.
Te donc sax ngoonal Bibis laa ko def, ngoonal feeling, ma wane sama feeling, wane sama caac, def ambiance bu amul fenn.
Parce que yaa fi woyoon feeling. Ay feeling.
Maa fi woyoon feeling.
C'est vrai.
Waa, dama war a def ngoonal feeling, def ambiance.
Moo tax nga def ngoonal feeling.
Waa, donc Max Foot lay am le 25 incha allahu rabbi, dina neex, dina yëngu,
Le 25.
Fii
te dara du yomb.
Yow départ bi ngay dugg kii nga ko defoon comédie musicale nga ko déparé woon, mais da nga dem ba ci biir sentir ni war nga mën a bokk ci ñuy way.
En plus
kii def woon comédie de. Kii
Si si, départ bi moom xam na ni comédie la doon def.
ma invité ko fii mu ne ma Tata Alima maa dàq way Sénégal.
Non, boobu départ bi comédie la doon def, mais dafa dem ba ci biir nit ñi xam ni Bibis mën na bokk ci coow li, parce que macha Allah am na
Ah
en plus
taxawaay bi, am na style bi.
Bibiche lan la? Yow comédie musicale nga doon def wala yow da nga doon ñëw pour way parce que da nga bëgg a way?
non non, mais xaw ma ni woon comédie musicale laay def. Fu nekk ak tolluwaay la. Nit ki soo dépassé dara ngay.